Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Li si jiitu déjà mooy delloo njukkal suma naataango yi nga xamante ni ñoom laa bokkal coalition Sàmm Sa Kàddu, muy président Thierno Bocoum ak présidente Anta Babacar Ngom bi nga xamante ni démb ñoom ñoo ñëw gunge ko, wala sax dañu ànd ñëw ngir jottali seen ndimbal population Bakel. Donc loolu nekk benn mbir boo xamante ni bu ama am solo la ak population yi, jafe-jafe yi nga xamante ni ci la ñu nekk. Mu nekk catastrophe boo xamante ni dal na ci kaw sunu mbokk yi nekkee boor bii, fekk fi nag yeneen jafe-jafe. Bi catastrophe bi ñëwee def fekk yeneen jafe-jafe. Loolu nekk loo xamante ni lu tiis a tiis la. Waaye li ci gën a doy waar mooy liñ leen tertoo. Ñoom bi ñuy ñëw démb, dañ leen a waroon a jaloneel, dañ leen a waroon a teeru, dañ leen a waroon a tertu, dañ leen waroon a tatagal, dañ leen waroon a sagoo, ndax am na ñeneen ñu leen ko gën a mën, waaye leneen la ñu tànn. Am na ci ñeneen ñoo xamante ni ci ñoom la gën a yell, waaye ñoom leneen la ñu tànn. Donc ñoom ñu tànn jël li ñu am, boole ko consacrer seen temps. Xam ngeen ne fi jegewul. Donc daal di jël li nga xamante ni, dajale li nga xamante ni moom la ñu am, indi ko ngir jébbal ko askan wi, mu néew ak mu bari. Loolu jàpp naa ne liñ leen fayee démb gàcce bu mag la. Te képp ku am xarit bu nekk bitim réew, képp ku am xarit wala mbokk bu nekk bitim réew, démb jot nga message yoo xamante ni dañ lay laaj lan moo xew, qu'est-ce qui se passe. Soo leen waxee li xew, dañuy téye seen gémmiñ, ndax 6 weer ci ginnaaw rek wala 7 weer ci ginnaaw, lu mel noonu moo dajale woon Sénégalais ci benn combat pour une cause boo xamante ni dafa transcender doomu aadama yi, maanaam dafa gën a kawe nit ñi. Képp koo xamante ni nekk ci situation boobu, valeur yooyu day jógaat taxaw. Valeur yooyu nag, ay doomu aadama ñoom ñoo koy incarné, te loolu moom moo ñu gën a kawe ñun ñëpp. Donc je pense que li xew gàcce gu rëy la. Li nga xamante ni tamit moom moo ci am muy le président Bougane Gueye Dany bi nga xamante ni téye nañ ko. Bi ñu ñëwee tey ci suba, bi ñu agsee tey ci suba, bi ñu ñëwee effectivement génne nañ ko ci cellule am, mu toog waxtaan ak ñun. Ñu fekk ko dans un état boo xamante ni moo ngi garder dignité am, waaye benn état boo xamante ni wax dëgg Yàlla gàcce gu rëy rëy la ci Afrique, ci Sénégal, si dignité am, ndax niñ ko bëgg a entamer. Donc ñu gis ne li nga xamante ni moom moo xew mooy c'est un otage politique, c'est tout. C'est-à-dire que li xew, c'est très politique. Ke kay ba nañu waxee woon Senghor moo jàpp Dia, waxee ko ne Abdou Diouf moo jàpp Abdoulaye Wade, waxee ko ne ko Abdoulaye Wade moo jàpp Idrissa Seck, waxee ko ne ko Macky Sall moom moo jàpp Karim Wade, jàpp Khalifa Sall, jàpp Sonko. Sonko la ñu ko daan def, la ñu utiliser woon la justice, instrumentaliser la justice. Aujourd'hui, on a instrumentalisé les forces de l'ordre pour téye Bougane Gueye Dany. Te jàpp nañ ne malheureusement, boo gisee le communiqué de la gendarmerie, da ngay xam ne c'est un communiqué à charge. Waaw, malheureusement loolu moom moo tax. Mais maa ngi woo képp koo xamante ni ngor moo ngi ci yow, maa ngi woo képp koo xamante ni jom moo ngi ci yow, maa ngi woo képp koo xamante ni droit de l'homme ak yelleefu doomu aadama dese nga ko as tuut, nga taxaw xam ne lii c'est un combat de principe, c'est un combat pour les valeurs yi nga xamante ni moom la ñu seq, moom la ñu moo ñu tënk. Te loolu jàpp naa ne loolu la ñu bafoué démb, bëgg a entamer dignité, bëgg ko toroxal la ñu ci jublu, parce que fañ ko fekk, wax dëgg Yàlla, mérito wul foofu, mérito woon na ñu bàyyi ko mu ñëw jébbal. Moo tax démb waa Bakel li ñu def tamit sama xol sedd ci, ma leen ci delloo njukkal waaye Bakel, parce que dañ ne bu ngeen ñu dimbaliwul, ku ñuy ñëw di ñu dimbali kay bu leen ko toroxal. C'est tout ce que les Bakelois ont dit, loolu la ñu wax. Donc bu ngeen ñu dimbaliwul, kii ñëw di ñu dimbali bu leen ko toroxal. Moment bi ngeen nekkee di feet di fecc, ni ko ñëpp waxee noonu rek laa koy répéter: honte à ceux qui chantent et dansent pendant que Rome brûle, mais honte à ceux qui osent chanter et qui osent danser pendant que Bakel et toute la zone du nord patauge dans les eaux. Loolu jàpp naa ne yéen ñi ñëw ba constater li xew, xam ngeen ne gàcce gu rëy la. Mais maa ngi leen di gërëm yéen tamit la presse, ni ngeen mobiliser woo. Maa ngi leen di tiireel suma chapeau, Ni ngeen déplacé woo ñëw ci condition yu métti, ci tàngoor wu métti yi, ba pare continuer toog fi pour donner la bonne information aux Sénégalais. Loolu tam maa ngi leen ci gërëm bu baax, di leen sant. En tout cas, di am xel, di bàyyi xel aussi les enfants de Bougane Gueye Dany. Maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñi téye Bougane, ñooñu jamono bii may wax ak yéen, ña nga nekk ak seeni doom, di passer un dimanche ak seeni doom. Ñi téye Bougane ña nga toog ak seeni doom. Donc tey ñi leen jël en otage weesuwul diggante primature ak présidence de la République. Loolu mooy la vérité. C'est un prise d'otage la, te nañu ko bàyyi mu dellu këram. Ñuy woo kilifa diine yëpp, di woo tous les citoyens épris de paix et de justice, nañu bàyyi Bougane Gueye Dany. C'est un candidat confirmé par le Conseil constitutionnel, nekk en période de pré-campagne, am opportunité def lu baax, am opportunité def social comme ni ko ñu bëri defee, ñeneen ñu bëri def nañu ko. Donc qu'est-ce qui fait peur au gouvernement? Loolu moom xam naa ne yéen sax xam ngeen ko, mooy coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xamante ni Sénégalais yi dañ ci am yaakaar bu rëy a rëy. Ay nit yu am fulla taxaw ci, ay nit yu am jom taxaw ci, yóbbu fitu gars yi ñu commandité sondage yu dul jeex, ñu ne leen la cohabitation, elle est inévitable, ndax Sénégalais yi bëgg nañ ko, ndax lii di ràmm bu eggee ci ñag bi dafay wut kër, te du baax ci réew mi. Koo xamante ni dañ laa jox doole, yàggul ngay utiliser nii la justice, te du ci Bougane la ñu tàmbalee. Bougane déjà bii mooy deuxième fois bi, mais gis nañu li xew avec le commissaire Cheikhna Keita. Cheikhna Keita tenue la doon sol comme ni ngeen fekkee gendarme yi fii ak policiers yi, di xeexal Sénégal, di xeex, nekkoon OCRTIS, di xeex pour di lutter contre les stupéfiants, di lutter contre la corruption, di lutter contre lépp loo xamante ni mën naa yàq sunu dundin, sunu askan, di sol tenue ngir ñun ñu mën a tëdd nelaw ba yandoor. Wala commissaire Cheikhna Keita détenu, maanaam prisonnier d'opinion la, xalaatam la wax, ñu jël ko tey ne ko ràpp ci kaso bi. Kooku mérito woon na leneen lu dul tëj ci kaso bi. Boo jëlee Ahmed Suzanne Camara, boo jëlee Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, boo jëlee ñi nga xamante ni yëpp tey yóbbu nañ leen ci kaso, ba ci Bah Diakhaté bi nekkoon ci kaso bi. Mais ñii fi ñëw au pouvoir tey, muy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, luñ fi waxut amut. Et que bu fekkee ne ñoom ñoo am la possibilité après tout de circuler comme ils le souhaitent, mais réew mi, wax dëgg Yàlla nag, war nañoo mën a bàyyi ku nekk mu dem circuler. Donc réew mi ñun ñoo ko bokk, kenn raxuñu. Il faut que les gens se connaissent. Donc li Kéba Mbaye doon wax naan ñëpp tëdd nañ waaye kenn nelawut. Donc il faut qu'ils restent tranquilles, ñu def li ñu leen wax songu. Ils ont même minimisé cette catastrophe. Ils ont été alertés par toutes les institutions yi seq mbir mi, muy OMVS, muy ANACIM. Alerté war nañ leen au mois d'août et au mois de juin, ne leen catastrophe mën na am, mais ñoom ñu nekk ci leneen di politique. Et catastrophe bi am, Seydi Gassama wax na ko, dafa laajoon ñu def un appel à une solidarité nationale et internationale, mais defuñu ko. 60 000 impactés moom moo am, 60 000 impactés moo am dans le département de Bakel. Ah, ëpp na ko, ëpp na ko, so plus de 60 000 impactés moom moo am. Donc jàpp naa ne seetaan nañ leen seetaan boo xam jéggi na dayoo. Dégg naa président jaar na fi démb, survolé kii bi, dëkk bi, daal di dem yoonam. Donc loolu du cëram. Premier ministre moom talu ko woon, moom ma nga solu ba jekk, nekk ca Grand Théâtre la xaw ma Dakar Arena. Dakar Arena, jàpp nañ ne yitte bi mu def ba egg Dakar Arena, bu def bu ci dolli woon tuuti rek ak si Bakel. Waaw, waaye ñi ñëw Bakel moom nee na waa Bakel ñii moom bu ñu dugg Bakel, c'est pas possible.
Honorable, yaa ngi wax léegi gis ngeen Bougane nekk ci benn situation bu déplorable démb. Ñu ginnaaw bu ñu ko jàppee, moo am ñu ñëw def manifestation. Ban message lay lancé ñooñu?
Mais j'espère que ñoom décodé nañ le message. Man damay gërëm askanu Bakel, wax dëgg Yàlla, damay gërëm bu baax askanu Bakel, ndax xam naa ne ay nitu jàmm lañ. Li leen tax démb ñu taal ay pneu mooy comprendre uñ li xew. Yow dimbali woon nit ñi, ñu ñëw di leen dimbali, nga ne du fi amee. Yow dimbali woo leen, ñu ñëw di leen dimbali, nga ne loolu du fi amee. Waaye lii kenn mës na koo gis. Yow kay, su la Yàlla nattoo ñàkk yërmande, xamal ne amoo yërmande. Waaye ñi am yërmande, bàyyi leen ñu doxal seen yërmande boobu ñu am ci nit ñi. C'est aussi simple que ça. Yéen, vous êtes choqués, yéen journalistes, yéen a ñëkk a choqué ñëpp. Loolu moo tax démb ba tey ngeen sensible par rapport ak li nga xamante ni moom moo nekk di xew fii. Dugg naa ci biir, génne nañ ko ci cellule am, gis naa ko. Waaye wax dëgg Yàlla, li ma wax léegi, sama première pensée, Va à l'endroit de ses enfants yi nga xamante ni ñoom la bàyyi Dakar, waroon na tey profité ci dimanche bi nekk ak njabootam, du ko mën a def. Te ñi ko tere loolu, ñoom ña ngay jëfandikoo, ña nga nekk ci seen njaboot. Je pense que ne sa dignité humaine la ñu bëgg a entamer, mais alhamdulilahi rabbil alamin, il a compris et il s'était préparé à ça. Ñun ñëpp préparé wu nañ ci loolu, xam ne ak ñi ma gis nii au pouvoir, il faut s'attendre à tout. Maa ngi koy wax Sénégalais yi nag, il faut s'attendre à tout, à tout.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.